Asalaamaaleykum mbokki Sénégal Actu TV, asalaamaaleykum waa diaspora bi ak fu Sénégalais nekk rek di ñu suivre fii seen chaîne ak Sénégal Actu TV. Tey nag ñu am gan boo xamante ni from Gambia la ñu ko jëlee, di docteur Ismaila Ceesay, di professeur d'université. Moom la ñu fas yéene seq mu waxtaan, wax ci tolluwaayu Gambie, situation politique ba ginnaaw 4 at yi nga xamante ne kii di le président Adama Barrow mi nga fa toog ci bopp ba. Gépp gisoon nañ engagement bi nga xamante ni moom la Sénégal ànd ak yenn ci ay réew ci CEDEAO taxawee woon ngir rek mën a tuddee libérer le peuple gambien. Ci loolu nag te ci la ñu nekk tey pour bëgg a waxtaan, xool situation bi, def état des lieux, ndax lu yaakaar bi nga xamante ni moom la ñu amoon, ndax yaakaar woo ko yàqeekuwul wa illaa ba tey Adama Barrow lu muy liggéey askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp. Loolu nag du kenn ku ñu ciy waxtaan ku du docteur Ceesay. Ñi lay nuyu di la dalal jàmm fii ci Sénégal Actu TV.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina, jërëjëf si invitation bi.
Tey ba ñu doon wax ne docteur Ceesay, ñu ne professeur d'université, tey loo ñuy wax si sa bopp, yow yaay kan?
Comme noo ko waxee rek, docteur Ismaila Ceesay laa tudda, professeur science politique, université de Gambie. Jàngale naa fa 11 ans léegi. Nekk ndaw boo xam ne Gambie laa juddoo, si dëkk bu ñëwee Brikama. Xam na xam nga Brikama parce que Assane Ndiaye woy na Brikama. Sénégalais yëpp a xam Brikama. Yaroo fa, màggee fa, jàngee fa nag. Waaye bu ma jeexalee école, aw ma woon liggéey, nekk ndaw bu am jom nag. Ma xam ne jamono googu noonu, comme xalaat yu ndaw yi am tey ne ku bëgg a réussir si àdduna si, foog nga dem Europe. Si la migré dem Europe, nekk si diaspora bi lu mat Suède laa njëkkoon a nekk. Après ma jàngee fa, am fa suma degree, then ma dem Écosse. Foofu la amee suma master ak suma doctorant, Écosse, University of Edinburgh. Bu ma nekk naa Europe si diaspora bi 20 ans ak lu ko ëppa. Bu ma jeexalee jànga bi nag, ma ne man suma jànga su dee du njëriñ suma réew, kon du am njëriñ. Si la paak sumay bagage, ma ñibbi dem Gambie. Ma demee Gambie nag, jamono googu noonu ba léegi Yaya Jammeh moo nekkoon si nguur gi. Ma xam ne fu mu nekk nii, fan laay war a mën a liggéey Gambie su ma bëggee contribuer si réew mi. Ma ne foog ñu pareel ndaw yi pour liggéey réew mi. Te ndaw yi fu ñu leen a pareel mooy fu ñu leen a joxee gaanaay, mooy xam-xam bi, mooy si université bi. Si laa dem liggéey si université bi, di fa jàngale lu mat 11 ans léegi. Nekk fa, man maa jiite département science politique bi foofu noonu. Après maa nekk di maa commencé benn master programme foofu noonu si diplomatie. Def naa recherche yu bari nag diggante Sénégal ak Gambie. Soo xam naa naka la géopolitique bi mel.
Yemoo rek si jàngale bi, da nga créer lii di parti, benn parti politique nga tuddee Alliance Citizen.
Waaw.
Dañu ñëw ci loolu.
Waaw.
Lan moo tax nga créer ko?
Waaw, ñu gis ne ñu ngi nekk Gambie di analyse politique bi. Mu am jamono boo xam ne 2016, ñëpp xam nañ lu xew. Gambie ni decide ne fu mu nekk ni dañ sona si dictature. Ñu bëgg am démocratie ak développement. Ñi gën a wote fa coalition bi. Coalition bi isi woon benn agenda boo xam ne ñëpp a ko bëggoon. Du Gambie rek, waaye Sénégal sax bëggoon nañ agenda bi. Loolu moo tax bu Jammeh bañ ne du dem, gis nañ taxawaay Sénégal. Waa yaakaar tas. Ñu gis ne fu mu nekk nii, balaa nga soo nekkee si réew nag, nga gëm réew mi, nga gis potentiel bu réew mi am. Waaye potentiel bu réew mi am àndul ak njiit buñ am depuis indépendance. Ñu gis ne réew mi mu ngi gën a dellu gannaaw ak lu ñu Yàlla may yëpp. Te ñu am yéene bi, am xam-xam bi, am vision bi. Ñu ne kon baa ñu dugal si politique bi, ñun tamit luñ mënal suñ réew mi ñu def ko. Loolu moo ñu dugal si politique.
Politique.
Ñu créer benn parti bu ñëwee Citizens Alliance, mooy alliance des citoyens. Gis ne citoyen boo xam ne képp ko xam ne Gambien nga, nga war a mën a gis sa boppa si parti bi. Parti bi nag ñu ngi ko registré am na at léegi. Ñu ngi def suñ congrès mois bu passé ni, mois de novembre. Am suñ benn rally boo xam ne successful na woon trop sax.
D'accord, ngeen taxawal loolu. Kon li nga xamante moom ngeen yaakaaroon ci Barrow, yaakaar wu dafa tas.
Yaakaar bu dafa tas. Suñ amoon beneen word bu ñoo mun a describe yaakaar bu tas sax, mën nañ ko jël.
Ah Toll na foofu.
waaye yaakaar tas na. Waaw, yaakaar tas na bu baax a baax a baax sax.
Ci naka?
Parce que
pourtant Adama Barrow téye na réew mi, Gambie amatul problème yi nga xamante moom la am bu njëkk. Réew mi stable na. Lan mooy problème mu Gambie?
Gambie dafa mos a stable. Te gis nga stabilité dafa yàgga nekk Gambie. Soo seetee Gambie, Afrique, jamono boo xam ne yeneen dëkki Afrique yëpp dañ unstable on, amuñu woon stabilité. Amoon one party system.
Amoon military regimes. Gambie mooy nekk dëkk boo xam ne moom Mauritius ak Botswana ñu amoon démocratie. Ba 1994 la loolu yaaxu. Waaye ba léegi si nguuri Jammeh bi sax di nga wax ne waaw, xëj na droit de l'homme dañ ko daan violé, waaye dëkk bi dafa stable woon. Waaye da ngaa gis ne bu ñoom Barrow ñëwee, dañ ñëw si coalition. Coalition bi isi agenda, agenda boo xam ne dafa amoon maana. Gambie ni yëpp jënda ko. Agenda bi mooy ne dañoo def ay réforme, parce que dañ gis ne 22 years si dictatorship boo xam ne dañ daan violer droit de l'homme, ñëpp xam nañ ko, ak dëkk bi du doxutoon. Ñu ne léegi agenda bu ñoo isi nii, réforme yi lañ soxla. Lu gën a am, lu gën a no fës si réforme yi mooy am constitution bu bees, parce que constitution bu fa nekkoon, ñoom Adama Barrow bu ñu doon ñëw dañ ne baaxutoon, parce que dafa tax ba ku nekk si nguur gi rek da nga yàgga si nguur gi, doo fa gaaw a jógee. Lu njëkk a promettre Gambien yi mooy ne su ñëwee, constitution bi dañ koo changé, ñu isi ñu constitution bu bees. Ba pare sécurité bi.
Def nañ ko wala defuñu ko?
Defuñ ko. Defuñ ko ba léegi. Demoon nañ ba spend 116 million dollars yi. Loolu xaw ma ñaata CFA la, waaye bari na ay milliards CFA. Def consultation réew mi yëpp, jógee Kartong ba Koyna, def consultation diaspora pour nit ñi. Mooy première fois suñ constitution nii bokka si luñ bugga si constitution bi, laaj ni lan ngeen bugga si constitution bi. Am constitution nag mu pare, ñu jox ko Adama Barrow, président bi, mu jël ko bu ko parlement, ñu xeex constitution moo gaayame, ñu xeex constitution bi, ñu sànni ko si biti, parce que am na benn provision bu nekk si constitution am ne ay benn ñaar yoo xam ne favor wut Adama Barrow. Gaa yi ne because favor wut Adama Barrow, kon dañ koo xeex, ñu xeex ko, ñu sànni ko si biti. Débat amut, référendum amut si constitution boobu noonu. Mu nekk loo xam ne
Xanaa amul opposition bu am doole boo xamante ne une forte opposition boo xam ne dinañ taxaw jàmmaarloog Adama Barrow? Dafa mel ni amul Gambie.
Opposition am na, waaye am nga parlement moom après lu xew mooy ne opposition bi dafa jënd ñu bari si parlement bi, ñu nekk côté am. Xam nga moom bu moo ñëw amut woon kenn si parlement, dafa ñëw en tant que moo jiite coalition bi. Coalition bi am agrément boo xam ne ñu ne képp koo xam ne dañ la tànn nga jiite coalition bi, 3 at ngay def si pouvoir bi. Si 3 at boobu noonu, da nga war a def yenn réforme, mooy da ngaa isi constitution bu bees, da ngaa def security sector reform, mooy da ngaa réformer armée bi ak police bi, parce que armée bi ak police bi ñu ngi doon doxal doxali ni dictature. Léegi ñu si démocratie, pour nga mun leen a réorient, ñu mun a xam ne ñu ngi si démocratie, foog nga retrain, foog nga réforme armée bi. Après nga def TRRC, mooy Gambia ni nga def réconciliation daal, mooy TRRC bi. Après tamit nga def commission boo xam ne mooy wax xaalis si Gambie naka la dugga ak fan la dugga. Waa loolu yëpp benn amu si benn. TRRC bi mu ngee dox, waa amuñ si yaakaar léegi nu moo demee, amuñ si yaakaar. Commission bi pare nañ, isi nañ seen ay report, seen recommandation, waaye recommandation bi dañ ko jël ñu politiser ko. Waaye lu si gën a am solo mooy 3 at bu mu wax ne moom la moo toog sax, dañ dem ba ñu ne fu mu nekk ne ñoom moom toggatut 3 at, parce que constitution bi 5 at la wax. Waaye loolu yëpp du loolu yëpp, ay politique la, ay détail la. Waaye lu si gën a am solo mooy constitution bu bees boo xam ne yaaxa nañ si xaalis bu bari, def nañ consultation, mu ñëw mu àgga parlement, njëriñi kenn nit mu tax bañ sànni ko si biti. Daanaka luy xew mooy ne, pour ma gàttal waxtaan gi rek, mooy ne benn agenda moo amoon, mooy agenda réforme, réforme boo xam ne nati Gambia si yooni démocratie ak développement. Waaye léegi agenda boobu dañ ko sànni. Benn agenda moo am Gambia léegi, mooy naka Adama Barrow di yàggee si pouvoir.
Mais est-ce que tey Adama Barrow yàgg si pouvoir, est-ce que tey parti yu mel ni Alliance Citoyenne mën ngeen ko téye? Parce que man si samay gëstu, yow amu leen mbooloo yéen ah.
Am nañ mbooloo kañ, waa xam nga parti bu bees la.
Parti bu bees la.
Waaw, parti bu bees la, benn at la def.
Benn at la def.
Waaw, si benn at bi buñ am nii, ñun luñ def si parti politique Gambia, benn parti defu ko.
Muy lan?
Si mbooloo buñ am, si ak nu ñoo holdee Adama Barrow accountable, ak nuñ ko critiquer, ak nuñ ko wonee ne nu moo doxalee du yoon, ak ay solution yoo xam ne yooyu lañ nekk di isi, mu nekk alternative solution. Si parti politique amul Gambie, ak si mbooloo sax yuñ am, ak tamit coverage buñ am, boo xam ne fu mu nekk nii, fu mu toll nii, Gambie yëpp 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 yëpp, soo ne opposition benn ñaar rek, di nga wax Citizens Alliance.
C'est-à-dire yéen peut-être buzz bi nga am mooy yéen da ngeen ñëw provoquer Adama Barrow ba mu tëj leen kaso pour ngeen am buzz.
Lan nga waxoon ba Adama Barrow tëj la kaso yow?
Ah déedéet, provoqué wuñ ko. Xam nga soo nekkee, ah de, man professeur laa.
Loo ko waxoon?
Te man dañ ma di laaj suma analyse, expert analyse, nu ma gis mbiri politique nu moo doxee ak mbiri sécurité.
Mais yow lu Si armée ci banaan ay Adama war dem seetiwul camp armée yeeg yooyu yëpp ba kaso di la ci fekk.
Waaw, lu ma si fekk mooy ne dama amoon benn interview ak benn journaliste gambien. Mu laaj ma situation sécurité bi ak situation économique. Xam nga ne économique mooy ñu CEDEAO soldats yu ñu yónni woon Gambie pour stabiliser bu Jammeh demee. Man la ne économique baax na si short term bi, waaye su fekkee ne long term security Gambie, économique baaxu fi. Économique dañ war a try pour amaleen exit strategy, mooy ne fu mu nekk ne ñëw nañ, stabiliser nañ, Adama Barrow dafa war am yaakaar ak confidence si armée gambien bi, parce que mënu fee am économique forever. Économique il faut ñu dem. So pour économique dem, pour mu transition bi jógee économique dem suñ armée bi, dafa am confidence si suñ armée bi. Armée bi xam ne fu mu nekk nii suñ commandant, chef de commandant armée bi mooy Adama Barrow, am na yaakaar si ñun, am na confidence si ñun. Loolu su amutee rek baaxut pour réew mi. Man loolu rek laa wax rek. Ah, loolu neexutoon Adama Barrow ak gaayam yi, ñu foog ne man dama bëgg a isi ay yoo xam ne si réew mi la am ne du yoon. Soo gaay téye ma, tëj ma kaso.
Ñaata tàng rek ci kaso ba?
Ah, def naa fa lu mel ni benn jour daal, waaye buñ ma tëjee kaso nag, dañ ma chargé woon, dañ ma chargé woon pour yóbbu ma tribunal. Waaye étudiants yi génn ne dañoo démontrer, suñ ma bàyyutee mu isi coow li si dëkk bi, so ñu bàyyi ma.
Parce que si gëstu amoon na benn journaliste sénégalais bu ma déggoon ñu ne Adama Barrow dafa mel ni mi ngi jéem a créer benn opposant, mooy ba ñu jamono bu ñu jàppee.
Waaw.
Nga di xaw ma ndax déglu nga ko wala déggu ko, mais yooyu loolu est-ce que am na wala amul?
Xam nga moom time bu loolu doon am, man suma xel nekkutoon si parti politique. Université bi laa nekkoon di jàngale, di analyse, def politique analyse Gambie. Waaye ñu time boobu noonu fekk coalition baa ngi ñëw ees, parce que loolu 2017 la woon. Fekk time boobu noonu ñu ngi amoon yaakaar ne xëj na réforme yi ñu waxoon dinañ ko am, waaye dañ dem ba 4 ans si coalition bi, si nguuri Adama Barrow, dañ gis ne yaakaar tas na, vision amut, problème yoo xam ne yu la Gambie ne jànkuwanteel tey, amuñ benn solution si problème yooyu noonu. Xam nañ ne Adama Barrow créé wul problème yooyu noonu. Problème yooyu noonu dañ yàgg a Gambie. Ah, waaye tamit nguur soo ñëwee da nga war a mën a teg ay solution. Te nit ku feebaree nga dem si hôpital, docteur xool la, diagnosé la, daf la war a wax lan naka lam laa fajee sa feebar bi. Waaye ñun docteur buñ am bu ñëw pour faj Gambie ni seen jàngoro bi, seen feebar bi, seen problème yi, amul benn solution boo xam ne boobu la am, boobu la mën a tegal Gambie ne man lii ak lii laa def pour saafaral seen jàngoro bi, pour gis ne ndox am na si réew mi, fépp foo am ne amul ndox mu am ndox, courant am na, hôpital bi garab am na, faj bi dox na, jàng ak jàngale bi dox na. Ah, amul benn vision, benn vision moo fa Waaw, ñun ñoo am vision.
Yow yaa am vision yow?
Loolu moo tax
Yéen tey nag lan mooy seen vision? Nan ngeen fas yéene taxawee tey ci jàng guerre bi nga xamante am na ci diggante Casamance, nga xamante ni Gambie ak Sénégal ñoo ko seq? Coow la, coowal Casamance, képp ku nekk président daf lay interpellé. Ñaar mooy pétrole bi nga xamante ñu ngi koy dégg Gambie tamit, lan moo ci sa gis-gis ak noo ko fas yéene yore yow si sa xalaat?
Su ñëwee si coowal Casamance Sénégal, Gambia ak Sénégal benn lañ. Jàmm munta am Sénégal su jàmm amul Gambie. Kon ñun suñu taxawaay mooy ne ñu ànd ak Sénégal ba gis na jàmm am na Casamance, parce que ñun dañoo respecté territoire intégrité Sénégal, xam ne Casamance biir Sénégal la nekka, te ñu fexe ba jàmm am Casamance. Waaye il faut ñun ñu liggéey ak seen nguuri Sénégal. Te du Casamance rek, sous-région bi yëpp la, muy Mali, muy Guinée Bissau, fépp foo xam ne seddut rek, Gambie Sénégal mënut a am jàmm. Ñun suñ vision mooy intégration sénégambienne, parce que ñun dañ gëm ne dina ami jamono, même commencé na sax, problème yoo xam ne yooyu la Sénégal am, ñun même problème la ñoo am.
Comme yan?
Te solu comme migration clandestine, suñ xale yoo xam ne ñu ngi dee si géej gi pour dem Europe.
Loolu Gambie am na ko pare. Gambie gars yi ñoo fa dàq jël gaal.
Waaw, loolu laa min ma ne ñun ñaari dëkk ñoo am problème boobu noonu. Kon solution bi, foog ñu liggéey ak Sénégal pour ñu mën a am solution bi. Covid 19 bi pandémique la boo xam ne Sénégal ak Gambie war nañoo mën a liggéey sur les plans Sénégal bi boo xam ne dañoo suñ
Gambie daal mënul dem sans Sénégal.
Sénégal moom mënut a dem sans Gambie tamit.
Non, Gambie moom mënul dem sans Sénégal.
Non, xam nga ñaari ay seex lañ. Loolu moo tax man dama dee wax naan saa yu nekk su nit ñi ne Gambie mu ngi biir Sénégal, man gisuma Gambie ne Gambie ngi biir Sénégal.
Ñun koy banaana banaana bu ñu saxal la rek ñu ŋàng jël ko.
Déet déet, ñun dañ dëkk ak Sénégal. Dañ dëkk ak Sénégal.
Benn la.
Te dina amee te suñ nit ñi su tey soo demee si frontière bi, soo demee di koy mel ni Kabada, am na côté yoo xam ne biir Gambie la nekk, am na côté nekk biir Sénégal, ay Kolda. Moo tax woon ne suñ nit ñi benn façon problème lañ am, mooy problème yi environment, climate change. Suñ nit ñi la moo sonal. Small arms, mooy fetel yoo xam ne parce que suñ border dafa porous. Mooy feebar. Loo xalaat tey soo loolu moo tax Gambie ak Sénégal war nañoo mën a liggéey, war nañoo mën a gën a jokkoo ñaari état yi pour ñu make sure ne ñu am saafaraal problème yi ni ñuy am. Tey man dama ko daan yàgga wax ne tey war nañoo am benn research center boo xam ne dafa nekk Cheikh Anta Diop, nekk ak University Gambie, ñuy liggéey di def research si mbiri Sénégal bi ak naka la ñu mën a saafara la suñ problème yi. Kon loolu moo tax ñun Casamance dañ ko gisee mooy ne il faut ñu liggéey ak nguuri Sénégal pour ñu gis ne jàmm am na Casamance.
Mais Adama Barrow mi ngi ci loolu la nekk moom mu toogee ba léegi. Ci tànk yooyu nag gis ngeen pont nga xamante ni pont yàgg nañ kaa xeex, moom ñu def ko nangu rien que rek pour Sénégal ak Gambie gën a ratax. Et problème mu Casamance aussi def ci dugg bu baax a baax. Donc yéen aussi bu ngeen ci amee xalaat, jéem leen ko jege, ngeen xelal ko ne ko nii ak nii ak li ñuy defee te bañ a toog rek. Dégg naa sax ñi la wax na yow yaay Ousmane Sonko bu Casamance.
Déedéet, moom Ismaila Ceesay laa tudd, du ma Ousmane Sonko. Kon moo la ko waxee rek, politique dafa complexe. Casamance, Problème yi Casamance benn si problème yi la, waaye Gambie dafa am avenir boo xam ne suñ xale ñu ngi ñëw, suñ seti, benn génération mu ngi ñëw. Il faut ñu pareel Gambie pour génération buy ñëw. Te ñu ngi ñoo wax ne 2050, xam nga nag noonu laa ko mën a ooyee, 2050, suñ population dafa dem 5 millions. Waaye Adama Barrow tegut benn vision buy wone ne Gambie dina mën a pare pour amee 5 millions nit, seen courant doy, seen ndox doy, hôpital yi correct, am garab mu doy, école yi baax, yoon yi baax mu doy, béykat yi mun a béy, Gambie am indépendance. Su ma ne indépendance, indépendance économique. Te Gambie ñun luñ loo xalaatee loo xam ne ñun soxla nañ ko, si biti la de jógee. Muy lu ñoo lekka, lu ñoo naan, suñ courant, lépp si biti la moo jógee. Même suñ économie bi sax dañ ko yaakaare si biti.
Mais Gambie ban ressource naturelle am bu weesoo géej bi nga xamante océan Atlantique? C'est vrai que kii ne muy wàllum napp gi. Bu ko weesoo, Gambie ban ressource économique la am pour yow boo toogee yow lan nga xalaat ni yow moo war a mën a téye économique Gambie?
Du xaaj du jeex. Fu mu nekk nii Gambie am nañ mbéy mi, agro industry ba am fa ak value chain bi.
Comme lan?
Nga xam la nga am livestock bi, nga am poultry industry bi, nga am tourisme bi boo xam ne tey Gambie ñun potentiel tourisme bi 5% sax nekkuñ di ko jëfandikoo. Nga am suñu river bi, nga am géej bi. Gis nga tey am na dëkk yoo xam ne Gambie ñoo leen ëpp resource, Gambie ñoo leen gën a ndaw, te raw nañ ñu. Te ñu amoon guerre génocide mooy Rwanda ak yeneen dëkk yoo xam ne tey ñun Hong Kong, ñun ñoo Singapore ñoo amandoor indépendance, te Singapore raw nañ ñu. So affaire si mooy ne xam nga foog nga am ay stratégie, teg ay programme, teg ay vision yoo xam ne mooy mën a tax nga create wealth boo need pour nga investir ko sa ay nit. Te Gambie toolu na foo xam ne war naa dépasser ñu nekk di ñaan yeneen réew yi. Tey fu mu nekk nii su ñëwee si bor, lu nguur gi di jël si bor dafa bari. So fo loolu lañ ko loolu il faut ñu wàññi ko. Kon ñun suñ vision mooy ne Gambie tey dafa war am indépendance économique, mooy ne dañoo seet ñun luñ am ak yan vision la ñoo teg, yan plan la ñoo teg yoo xam ne yan stratégie pour gis ne ñun tey Gambie agriculture tey su tawee xeer soo ko saanee sax mu ji. Gambie am na loolu te du dëkk bu mag. Su ñëwee si irrigation, am nañ River Gambia bi boo xam ne mun nañu jox ndox yuñ soxla pour suñu agro industry
Li ngay di Gambie yi, li ngay di Gambie neex na de. Yow Yaakaar nga loolu ni nga ko matal.
Ah, déedéet.
Xam nga tamit nekk si nguur opposition di wax nii ak ci boo duggee ci biir Adama Barrow li nga daa wax loolu la wax. Gis nga ba mu ñëwee toog aussi yow, d'après yow sax yow yaa ne Adama Barrow liggéey fa dara.
A liggéey fa, ah, moo ko wax de, mu ne sooy ut nguur loola ne ngaa wax, waaye soo toogee looy def dafa utee. Waaye ñun dañ esi vision suñ programme buñ tegal Gambie ne gis nañ ko, te programme boo xam ne attractif na te dafa réalistique.
Boo xam Waaw, mu ngi si internet bi la.
ne ci internet, mi ngi ci internet seen programme.
Ñu ngi ko launch di 2 semaines yu passé ne ñu ngi launch suñu manifesto bi, buy wone ne ñetti ponk la am nag. Benn ponk bi mooy ne naka la ñoo jëfandikoo ressource Gambia pour créer wealth bu Gambia soxla, pour gis nañu invest ko si nit ñi, parce que ñun dañ nekk ay pro people government. Pro people mooy ne nit ñi ñooñu ñun lu ñoo def rek pour nit ñi la. Il faut ñu invest si nit ñi, il faut ñu invest si youth si jeunes yi. Jeunes yi am jànga boo xam ne suñ paree ak skills yoo xam ne suñ paree dinañ mën a njëriñ boppa si biir réew mi, dinañ mën a am liggéey. Il faut ñu invest si wér-gu-yaram bi, il faut ñu invest si jànga bi, il faut ñu indi nit ñi am ndox bu sell. Tey 60, depuis 65 la ñu am independence. Tey population yoo xam ne ñoo am ndox Gambie mutul 20% ndox bu set.
Voilà.
Soo demee dëkk yëpp ay ba léegi ay
Boo demee Gambie, mbënu dëkk boo xamante ne jeunes yi liggéeyuñu. Gambie bu tawee ay Serekunda ak Bakaaw yooyu yëpp, tey jii kenn du jàll ak inondation yeeg fu ne. Boo demee aussi ci wàllu wér-gu-yaram, jafe-jafe kase la. Tey yan solution tey nga fas yéene proposé askanu Gambie, rawatina ndaw yi, que di nga leen assurer ñu am liggéey, ak ci yan condition tey jii bu la askanu Gambie joxee nguur gi, seen yaakaaru tas, lan nga leen ni promettre?
Promettre mooy loolu, mooy réforme yi. Xam nga, foog réforme yi am pour Gambie mën a tegu si yoon. Il faut ñu def réforme, il faut ñu xeex corruption. Gambie, xaalis bu ñoo ñàkk si corruption chaque jour, chaque année, moo ëpp lu ñu tubaab bi di may. Il faut ñu am plan boo xam ne short, medium and long term plan. Waaye lu gën a am solo mooy ne ñun dañoo isi ay programme yoo xam dañoo liggéey xaalis si Gambie. Tey fu mu nekk nii, Gambie suñ industrie yi nekkuñ di tap potentiel bi. Mu ñëw su ñëwee si tourisme, su ñëwee si agro industry bi, su ñëwee si maritime industry bi, su ñëwee sax suñ resource suuf bi, si ron suuf lu fa nekk.
Mais pétrole bi am, Gambie am na pétrole.
Gambie am na pétrole léegi.
Waaw.
Am na pétrole léegi.
Pétrole Ngeen xaar pour exploiter ko comme Sénégal.
Explore nañ ko. Waaw, da ngaa gis ne pétrole bi nag dafa war a njëriñ Gambien yi.
Waaw, bien sûr.
Te de pare dafa war a transparent. Contrat boo xam ne Adama Barrow boobu la nekk di signé wala ñu moo jëflanteel si wàllum pétrole bi, Gambie nañ ko war a xam. Dañ war a xam ñaata pour cent la Gambie di am. Dañ war a xam lan mooy vision bi su ñëwee si pétrole, naka la ñoo mën a liggéey xaalis si pétrole mu njëriñ Gambie ni, parce que am na lu ñoo ooyee Dutch disease. Gis nañ Afrique tey, gis nañ Angola, naka la corruption bari foofu because of pétrole, njëriñu waa réew mi. Gis nañ Nigeria, am nañ pétrole, njëriñu waa réew mi. Gis ni ko yoo xam ne ñoo am pétrole, waaye dafa yàq dëkk bi. So il faut ñu am stratégie boo xam ne moo ñu wane ne lii mooy Gambie seen stratégie su ñëwee si pétrole bi. Waaye balaa stratégie bi, il faut mu leer, ñu wax ñu ñan lañ nekk di jëflanteel si pétrole bi, ñan a am contrat bi, naka lañ amee contrat bi, ak contrat bi naka la moo njëriñee Gambia ni. Parce que ñun suñ parti am na lu ñu always xalaat, mooy ne welfare of future generation, ñëwaanguñ seen welfare mooy lan? Mooy ne pétrole bi tey naka la moo njëriñee ñoo xam ne ñëwaanguñ tey, parce que seen axamoon si. So ñun lépp loo xam ne ñu ngi ko def laal, dañoo sóoraale ñoo xam ne ñëwaanguñ, mooy génération bam ne ñëwaanguñ. Il faut ñu sóoraale leen, naka lam leen a mën a yaaxalee ak naka lam leen mën a njëriñee.
Dëgg la. Tey bu la Adama Barrow dégloo, seetaanee, gis fi aussi li nga fi wax mu leer nañ ñi, woo la pour nga liggéey ci wetam, ne ku mel ni kat soxla naa ko mu wet, mu ñëw liggéey sama wet pour ñu ànd liggéey pour askanu Gambie, pare nga pour wuy ji?
Ñun bañuñ pour liggéeyal nguur, bañuñ pour liggéeyal Gambie. Loolu moo tax 11 ans ñu bàyyi lépp lu ñoo def Europe, mënoon nañ faa toog liggéey am xaalis, waaye dañu liggéeyal Gambie. Foo ñu woo pour liggéeyal Gambie nañ liggéey, waaye dañ ko war a teg si yoon. Dafa war a nekka njëriñi Gambie. Du ma liggéeyal koo xam ne intérêt la xool, moom nu moo toogee yàggee si nguur gi la moo xalaat. Man du ma jàppale kenn si loolu noonu.
Da nga jàpp, da nga yaakaar moom ci loolu la nekk.
Moom agenda am right now, su changé agenda, agenda bi nekk yóbbu Gambie kanam, agenda bi nekk nag lan mooy vision Gambie, lan la ñu def pour saafaraal jafe-jafe Gambien yi, su boobaa mun nañoo liggéey. Waaye su fekkee ne agenda bi mooy comme lu moo doxalee léegi, mooy ne lépp loo xam ne am na Gambien njëriñ, dañ ko jël tege ko boor. Lépp loo xam ne mun naa tax bi Adama Barrow yàgga si nguur gi, léegi moom moo am priorité si politique Gambie. Te man façon nguur yooyu bëgguma faa liggéey.
Yéen xam nga day na Adama Barrow liggéeyul dara, def te pourtant élection yi am mooy jël paie.
Ban élection la noonu?
Amul fa élection législative yi.
Waaw.
Kañ la woon?
Ah, mooy by élection bi.
Waaw.
Waaw, amoon na bu yàggut ni.
Waaw, élection locale yeeg maire yeeg yooyu.
Élection maire bi winu ko.
Ah.
Boo fekk coalition baa ngi dëgëroon.
Waaw, moom Élection bu am mooy moo bu passé nii.
Waaye ba tey rek.
Mooy élection by élection bi, dafa am benn nekka député bu gaañu. Bu mu gaañoo nag, léegi def by élection pour fekk moom am na parti, nga dafa am créé parti boppam. Mu taxawal candidat, yeneen yi taxawal seen candidat, waaye moom candidat mbaa gañe foofu noonu.
Am na solo. Tey ji lan mooy nekk sa xalaat ci réew diggante Sénégal ak Gambie, taxawaayu président Macky Sall ak ànd gu mu ànd ak Adama Barrow di ko jàppale? Yow en tant que opposant tey lay wax ci diggante boobu?
Macky Sall Gambie la moo jàppale, parce que Macky Sall xam na ne su jàppale Gambie, mu ngi jàppale Sénégal. Macky Sall tey, képp koo xam ne nekk nga président Gambie, dina liggéey ak yow te dina la jàppale, parce que xam na ne dina jàppale. So man gisuma ne mu ngi jàppale Adama Barrow, mu ngi jàppale Gambie. Adama Barrow mooy président Gambie, te su ma nekkoon président Gambie, dina liggéey Adama Barrow ay Macky Sall, te su ma waree jàppa, dina ma jàppa, te man tam su ma ko waree jàppa, naa ko jàppale, parce que xam naa ne ñaari réew yi ñoo bokkandee, ñoo bokk a bàyyi. Te tey Gambie war nañoo am foreign policy boo xam ne noonu la ñoo strategically engagé Sénégal pour njëriñ ñi Sénégal bi. Ñun suñ xalaat, suñ bébét mooy intégration totale diggante si nga tey Afrique, CEDEAO, West Africa yëpp. Suñu waree am intégration, Sénégal bi la war a commencé, ñu replicate ko, mu dem si yeneen dëkk yi, parce que ñaari dëkk yi, soo seetee history ak géographie, dafa tax bañ nekk benn. Mun doo mën a du mën a dem fii ñaari Ñaari nation la, benn nation la, ñaari état, ñi français, ñi anglais.
Kenn mënu dem bàyyi moroomam.
Waaye su passé loolu, lekkay benn la, yére yi ñoo sol benn la, laaka yi ñoo làkka benn la, diine benn la, aaday benn la, lépp loo xalaat benn la.
Mais yére moom Maa la dàqale.
Ah waaw, waaye nuroo na, nuroo na, nuroo na, te bii sénégalais moo ko ñëw. So su ñëwkat yi benn lañ. So gisuma benn différence foofu noonu.
Dëgg la.
Loolu moo tax dafa nekk intérêt ñaari réew yi ak intérêt génération yu ñëw, pour ñu gis ne Sénégal ak Gambie ñu liggéey sur le plan intégration boo xam ne dafa total, parce que dafa am solo. Tey soo seetee, maa ngi doon ñëw ne bu yàggoon nii, yooni Karang laa jël. Su ma xool bi naxari, ma ñëw ba Karang, ma gis ne def na fa une heure de temps pour rek process ay kit. War nañoo toll foo xam ne tey damaa ñëw rek dugg a génna, sénégalais ñoo dugg rek génna.
Comme Europe.
War nañoo toll foo xam ne tey su ma ñëwee ak Qcell wala Africell, ma dugg a Sénégal rek, automatiquement dafaa dem, mun naa ko use fii nii, fekk jënduma piis biir Sénégal. Dëkkee noonu la ñu war a demee. Léegi ñun dañ war a dépasser foo xam ne léegi da ngaa ñëw fekk frontière diggante Sénégal ak Gambie, parce que diggante gi nu moo gën a rataxee, noonu la moo gën a mënee. Te man gëm naa ne tamit ne pour Sénégal ak Gambie gën a mën a liggéey si côté boobu noonu, dañ war a gën a xamante, parce que léegi-léegi xamante gi daf dee des. Mooy ne suñ étudiants yu nekk Gambie war nañoo mën a ñëw def fi stage 6 mois, jànga administration Sénégal, jànga loi Sénégal. Sénégal boo Sénégal ñoo xam ne jeexal nañ bac, mun nañoo am exchange boo xam ne comme Erasmus bu nekk Europe. Yéen ngeen demee noonu, dem xam suñ dëkka, xam suñ administration, xam suñ loi. Ñun tamit ñu ñëw, su boobaa suñ toogee pour négocier loo xam ne moo njëriñu Sénégal bi, mu yomba, fekk xamante nañ. Waaye léegi-léegi négociation bi daf di xaw a jafe, parce que ñun suñ gaay suñ ñëwee, léegi-léegi duñ dégg français, yéen seen gaay duñ dégg anglais, te il faut ñu am ay ñuy traduire. Te yooyu noonu war tax ñun tey, képp ko xam ne Sénégal nga, war ngaa mën a dégg anglais.
Dëgg la.
Képp ko xam ne Gambien nga, war ngaa mën a dégg français. Su boobaa administration, sur administration, suñ paree pour négocier loo xam ne mooy njëriñ Sénégal bi ak doomi Sénégal bi, dafa war a yomba te dafa war a nekk njëriñ ñi doomi Sénégal bi.
Leneen loo xam ne aussi dafa war a nekk njëriñu Gambie sax, xanaa mooy laaj bu mujj bi nga xam moom la ñuy laajee, muy Yaya Jammeh, ci loo koy dégg?
Ah, dégg naa mu ngi Guinée Équatoriale, waaw.
Yaya Jammeh tey bu doon ñëw tey yaatal, pare ngeen pour accueillir ko? Parce que tamit doomu Gambie la. Ndax pare ngeen pour accueillir ko, pare ngeen pour liggéey ak moom tamit ak Alliance, Citizen Alliance?
Xam nga, mbiri Yaya Jammeh dafa xaw a compliqué tuuti. Dafa am commission buñ teg boo xam ne mu ngi saytu di gestu violation droit de l'homme yoo xam ne ñu ne ñoo xew si nguuri Yaya Jammeh. Te isi nañ ay tuuma yoo xam ne bari na trop te grave na trop sax, tuuma yoo xam ne du loi Gambie rek moo ko war a mun a seet, but dafa am jurisdiction International. Te loolu noonu il faut mu set mu leer, mu ñëw mu set mu leer. Su boobaa su demee ba fu mu nekk ne ñu ne ah, tuuma yuñ ko tuumaal daal benn nekku si dëgga te bàyyi nañ ko. A Gambien la obviously, but foog il faut loolu leerangum. So doo mën a liggéey ak koo xam ne mu ngi am tuuma yuñ teg si moom, yoo xam ne tuuma yu grave la, yoo xam ne victime yi ba léegi ñu ngi fi. Il faut loolu leerangum. Su loolu leeree, suba waxtaan mun na, waaye fu mu si jamono guñ toll nii, commission yaa ngi on, il faut loolu leer, loolu jeex pour ñu mën a xam fu ñoo mën a jublu.
Ban message ngay adressé au peuple gambien ñu lay seetaan, nga jàkkaarloo ñoom, lancé leen message, yaay xool loo leen ni?
Ne maa ngi Dakar, maa ngi dëkki Macky, maa ngi dëkki Abdoulaye Wade, maa ngi dëkki Abdou Diouf, maa ngi dëkki Léopold Sédar Senghor. Ñi ñëpp ay démocrate lañ, te gis nañ luñ liggéey si démocratie Sénégal. Ñun tam bugga nañ suñ jiiti liggéey façon ngi démocratie boobu noonu. Ñoom ñëpp liggéey nañ, dem nañ ba fi liggéey si. Bugga nañ suñ jiitam bàyyi liggéey si. Liggéey si lu am solo la. Tey foo ne Léopold Sédar Senghor, lu baax rek la ñoo wax si moom. Soo ne président Abdou Diouf, lu baax rek. Seen njaboot yaa fi, ñu ngi fi des. Kon lu am solo la suñ jiiti xam ne nguur dafay dem ak a ñëw. Da nga béy sa waar, nga dem, keneen ñoo béy waaram. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu seen président, président Macky Sall ak nguuram gi yëpp. Di leen jaale nag, di jaale Sénégal yëpp. Di gën a dëj bu mag boo leen am. Di jaale mu nekk loo xam ne at bi at bu métti la. Waaye ñuy ñaan nag Covid 19 bi dem. Su boobaa 2021 mu nekk at bu neex pour Sénégal ak Gambie. Jaama am Sénégal, jaama am Gambie, ñu mën a gën a liggéey pour suñ nit ñi.
Mbokk yi, mu nekkoon kooku di docteur Ismaila Ceesay, di professeur fële ca Gambie, jiite tamit parti bu ñu naan Alliance Citizen, nga xamante ni moom mooy fas yéene doon waxtaan ak moom fii si Actu Politique, Sénégal Actu TV. Di leen jox dig daje ci beneen gan ak ci beneen invité. Jërë ngeen jëf.